Waaw, sëñ Nourou, dañoo dégg nga wax ay baat ki génn àddina muy Halima. Halima nag sama xarit la woon. Nga ne bu fekkee suulaguñ ko, ma répété la nga waxoon, nañ ma la ko indil, ma dekki ko, ma dekkil ko. Ma lay laaj Nourou, nga jéggal ma ci baat bi, am nga mbokk, dégg naa am nga mbokk mu génn àddina, lu tax dekkile woo ko?
Mën naa tontu.
Waaw, ankay ankay.
Alhamdulilah, maa ngi siyaare ñëpp, tey siyaare mboolem koo xam ne yaa ngi may déglu, sama kàddu yi fekk la foofu nga nekk. Mohamed, kàddu gi nga xam ne moom laa yëkkati teg ko ci dërëb Alima mii, samay vidéo naka ñëpp di ko bàyyi xel, ñëpp demaat sama compte di vérifier lan laa waxoon ci Alima avant may wax lii. Dekkil gi nag du ma ci dugg ndax dafa am sama kilifa goo xam ne jëmmi dekkil gi dama bàyyi si tudd, bàyyi kaa tudd, moo tax du ma si loolu moom du ma si tontu. Waaye nag ba ma koy wax fa ma tolloon ak la taxoon ma dakee ak la taxoon ma di ko wax, man xam naa, Yàlla xam na. Waaye nag léegi àdduna bi dafa doon loo xam da ngay wax dara. Mohamed, est-ce que xam nga ferdo?
Ferdo déedéet.
Loolu mag ñi nekk ci àll bi ñoo koy xam, boroom xam-xam yi dëgg. Bu ñu musaan nekk ci àll bi ànd ak nit, nit ki faatu, mën nañoo wax firdu yi mu jóg di ko doxloo, lu ñu def mu def ko, waaye du tee nag day nekkum néew. Ba buñ agsee ci dëkk bi faatu doon néew. Gis nga man samay wax lu ci bari, bu may leeral dara wala ma di ko wax, du bës bëgg nit ñi xam ma, du bëgg alal, yooyu yëpp dama kaa dépassé. Man lu may wax lu nekk dafa am si lu ma ko tegoon de doon ko wax. Lu ma wax lu nekk rek am na lu tax.
Danga ne ma répété ko, dama bëgg ngeen xam ne ni kii nga xam ne muy Alima te génn àddina, boo leen ma ko indilaatee ma dekkil ko balaa ngeen koy suul. Mooy wax ba am nga ma dégg ne ci samay ci liñ ma indil wax, am nga mbokk moo xam ne nii dafa génn àddina, yow ba léegi dekkali woo ko, lu waral loolu?
Man maa si génnaat.
Dañ laa wax nga kon yow mën nga ko kon.
Bu wér.
Kon yow mën nga dekkil nit ku génn àddina.
Mohamed. Bi may nekk si daara ji, boobu 18 at la am, 18 ans. Man dekkil naa nit ay yoon yoon. Ku weddi nga laaj Sëñ Fallu Njaay ma nekk sa Tuubaa Daaru Xuddus.
Dekkil nga ay doomu, nga ne dekkil nga ay doomu aadama yu baree bari.
Yu baree bari. Bi may nekk daara ji di am 18 ans, daan naa ànd ak nit, nit ki faatu ma jugloo ko. Billaahi wallaahi taalaahi, wax jii ma wax man gu ma ko man wax la may wax, nit ñi di la taf, ñii di la saaga, te xamoo lu ñu si jublu. Moo tax ma génnaa si ba set wicc, génn nag tuubal doomu aadama yi. Bu fekkee wax ji ma wax metti na leen, maa ko def.
Ki mën a dekkil doomu aadama mën naa rey doomu aadama wala?
Ki mën a dekkil doomu aadama ba xam mën naa rey doomu aadama.
Waaw.
Waaw.
Li waral ñi lay taf ñëpp reyoo leen?
Non.
Parce que nit ki bu demee ba wax am na lu ko métti, am na lu ko naqari. Kon damay laajte rek, mën ngaa dekkil doomu aadama nga wax. Kon ku mën a dekkil doomu aadama, nan nga tey ñi lay def lu métti, lu tax mënoo leen rey ci benn
Déet, jullit laa nag, jullit laa, bokk ci doon murit, ñu tuddee ma Sëñ Murtala mu Sëñ Tuuba caatum Xaadimu Rasul.
Macha Allah.
Rey doomu aadama pour lan? Jullit laa di, du ma rey man sax, du ma liggéey nit pour muy dem si nit ki di dem aw ñaawteef, ñu may sant si nit lu bon ma koy def sax, kontuma di jël bakkan doomu aadama laa nag, du ma Yàlla de.
Ok, li ma bëggoon nga wax, wax nga ko. Moo tax xamoon naa ne bu ma la waxee da ngay wax jullit nga. Waa jullit nga. Kon comme que jullit nga, ma laaj la benn mbir. Kon rey ak dekki, borom bi wax na ci dara ci Alquran.
Kon dama lay laaj lan la ci suñu borom bi wax, comme que jullit nga te jàng nga ci dekki.
Ci rey ak
Nit ku de, nit kuy dekki.
Nit kuy.
Mooy dekki nit bu dee ba jour bi mu war a dekki. Lan la ci suñu borom bi wax?
Mohamed, ma laaj la.
De man moom du ma tontu question, dama lay laaj rek, yaa may tontu.
Loo ma laaj?
Li ma lay laaj mooy da ngaa jàng alxuraan, xam naa ko. Donc ma lay laaj léegi, yow xam nga li Yàlla wax, jullit nga te jàng nga, xam nga li Yàlla wax ci dekki nit ku dee ba pare. Kon dama lay laaj lan la suñu borom bi wax ci loolu.
Maanaam nit ku dee ba noppi, nit taxaw na da koy dekkil, wala nit koo xam ne dee na.
Dee na, jour bi nga xam ne nii lañ, jour bi nga xam ne nii moom la ñuy taxaw ñu ñëpp war a dekki jour boobu. Yow bu boobaa, bu fekkee ne yow mën ngaa dekki ko, mën ngaa dekki nit ki avant boobu suñu borom bi di ko dekki.
Waaye léegi yow nangu woon ne maanaam suñu borom maye na xam-xam boo xam ne nit ki mën naa nekk si àdduna bii. Yaa may dégg? Yow mën ngaa feebar, dem si tubaab, mu xool la ne la nangam moo la dal, nga gëm loolu. Mu ne la wutal nangam ak nangam ak nangam, boo ko defee wér. Nit ki day tawat, dem si sëriñ, sëriñ na ko diwala liggéey, tuddal ko ay tur mu dégg. Yonent yi bari na si ñoo xam ne laa la wax, nit faatu na, ñu def li ñuy def, kooku jug. Ba si mag ñu baax ñi daan nañ ko def. Ba si suñ jamono jii, yéen a gëmatul xam-xam. Doomu aadama yi gëmatuñ lu Yàlla may nit. Doomu aadama lim gëm mooy bu nit waxee dara ñu ne lan bës la bëgg, li muy wax du dëgg. Nit dina wax dara mu doon dëgg, waaye duñ ko jàppee dara. Ñoom ñii di ma taf wala ñuy wax sama lu ñaaw avant kii di faatu, vidéo yi ma waxoon si moom, lu tax génnewuñ ko teg ko?
Loo waxoon ci moom?
Li ma waxoon si moom mooy gis naa koo xam ne day seet théâtre te day wàcc na def nangam ak nangam ak nangam. Lu taxoon loolu ñoom génnewuñ ko teg ko stable, ñëpp di ko dégg?
Vidéo boobu anamu?
Mi ngi sama compte TikTok. Bi coow li baree nag, ay mbokkam woo ma, ku ne woo ma. Laa dindi mboolem vidéo bu mu mosoon def si moom, dugal ay vidéo yi mu wax si moom lu baax, dugal ko sama compte TikTok. Loolu lépp li mu si jublu mooy du ma Yàlla, du ma yonent bi, waaye nag suñu borom may na ma loo xam ne lu ma bëgg a def def ko, Mohamed.
Yàlla may na.
Ba jàng jotee damaa jàngi, ba xam jotee damaa xam. Lasaraar jaral ma lu nekk nag si àdduna. Tey dinaa la wax loo xam ne doomu aadama yii di ma seetaan mosuñ ko dégg fenn. Est-ce que xam nga ne bi may nekk bene, nekkan fa bàyyi ku ñu naan Baye Talla Ndiaye biir bene, di sàkku si moom xam-xamul asraar, 6 mois yi nga xam ne moom laa fa def, wallaahi na xasim barki alxuraan, bu ma fenee kaamin alxuraan laa yor, yal na ma Yàlla lakk léegi. Daan naa sol yére boo xam ne daan naa ko sol un mois du ma ko sensé. Su ma añee du ma reer, bu ma reeree du ma ndékki. Def naa fa 6 mois di tër bu yoo xam-xam loolu lu ma ko jaroon.
Bi nga malade la, comme da nga ne da nga doon sax toog nga un mois yoo xam ne nii daal woon sangu, yére bi ngay sol doo ko changé, ma lay ak boo añee doo reer. Loolu da nga ko doon def mooy boo añee doo reer, yore woon xaalis boo lekk, wala yére yi nga xam ne nii moom nga doon sol ak doo sangu, da ngaa ragal ndox mi, wala comprendre ma.
Maanaam jamono ji nga xam ne moom lay sàkku xam-xam yooyu yëpp dama tawoon fi ma nekkoon, ndox jafe na fa, yére ba may dem benn yére laa yóbbaale woon.
Da ngaa amoon yére yooyu yóbbu yoo sol.
Amu woon yére.
Ah ok.
Bi si tegee xaalis, léegi la réew mi neex nii rek, waaye daan naa toog laa la wax, maanaam 5 mois 100 francs du nekk sama poos.
Jamono jii 100 francs mi ngi sa poos.
Bu baax. Ndax la ma doon sàkku, am naa ko.
Ok, waaw sëñ bi, ma laaj la dara benn mbir. Dafa am question bi ma la posé te tontu woo ma ci ba tey. Am nga yow mën ngay dekkal doomu aadama ba pare di bàyyi say mbokk mu ñuy génn àddina.
Mohamed. Est-ce que samay mbokk yooyu man am naa publicité, maanaam taxaw si internet bi ñëpp na sama mbokk faatu na dama koy dekkil, te tamit nañ taxaw. Est-ce que ñoom leer nañ ne ba xam sama benn mbokk bu faatu musuma kaa yëkkati, leerlu si kenn ku wax ku nekk da ngaa ñeme Yàlla.
Nga am na sa benn mbokk bu génn àddina te bëgguma koo teg fii.
Kan la? Nañ ma ko wax kan la.
Déet, xaaral xaaral sëñ bi. Xam nga ñun bu ñuy invité nit, dañuy xam ci moom lu baree bari doog koo teg. Nit ki ma envoyé photo bi def na ma kii dafa génn àddina te mbokkam la.
Kan la?
Non, mënuma koo teg. Yow amoo mbokk bu génn àddina? Amoo benn mbokk bu génn àddina?
Waaw, sa mbokk yi génn àddina yi bari na, moo tax léegi nag dañ ci jël ci ñi nga xam ne génn nañu àddina. Lu tax kii woo leen?
Waaw.
Lu tax dekkile woo leen te man ko? Man de bu ma ko mënoon def ko.
Waaw, mo déglu ma, Mouhamed. Bu fekkee li nga xam ne moom laay man di ko def, ndax bu ma nee dekkal doomu aadama du tout le temps ku dee ma dekkil la, déedéet. Tey jii loo yor xam-xam, yor xam-xam, yor xam-xam, sa heure dee bu jotee mënoo wax ba doo dee. Ana Sëñ Tuubaa?
Déedéet, defal naa. Yow da nga ne ku dee mën nga, da nga ne kii dee nii mën nga koo dekki balaa ñu koy suul. Loolu nga ma wax.
Waaw, loolu laa wax. Est-ce que bu ma nee kii dee mën naa
Xaaral, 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 parce que dafa am, waaw, xaaral, dafa am benn wax boo xam ne ni sax dégguma ko bu baax a baax. Attends.
Mën a xew ay mbokkam bu jikkee si ma dekkil ko si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, barke Alxuraan. Asalaamaaleykum mbokk yi. Fii ak 7 fan si ginnaaw damaa waxoon daan ni am na kuy see théâtre ku siiw ko xam day faatu. Ku weddi li may wax nag, dama nga dugg sama compte bi ma bind Nuurul Asraar, nga dem xool. Man lu may wax lu nekk preuve la, te dama si am lu leer nañ, moo tax ma di ko wax. Kii nga xam ne moo faatu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Samay wax dafa jar di bàyyi xel si lu mu mën a nekk. Bu si tegee, bu fekkee dencaguñ ko, nañ ma woo ma ñëw dekkal ko, barke Alxuraan, billaahi wallaahi taalaahi, wallaahi.
Billaahi wallaahi tallaahi, te nga nekk nit kuy jàng. Man ma wax la dëgg, mooy dama lay laaj képp rek, question la rek. Man damay laaj rek, xaw ma nag, parce que man nit ki du ma ko mimal dara, damay noppi rek, damay laaj. Yow da ngaa waat ne billaahi wallaahi tallaahi mën nga koo dekkil ci nit ki nga xam ne nii Alima sama xarit la woon, nga ne mën nga koo dekkil. Man bi ma ko déggee ñu envoyé ma vidéo bi, sama fit bi dafa nii rëf pour wax la dëgg. Mën nga ñoo waatal ci aqulaahi taala, sa aqulaahi taala, ne mënoon nga ko def balaa ñu ko doon suul tey? Waaw.
Mohamed, man maa ni wax ji may wax nag, sama sëriñ tere woon na ma, waaye dinaa ko wax. Wax na ma bu si waxati, waaye dinaa ko wax.
Ñu lay déglu.
Waaw Mbacke, maa ngi jégalu bu baax. Dinaa wax wax ji ndax doomu aadama yi ñoo may déglu, moo tax. Mohamed, man maa ne. Mbokki Alima yi tamit, wax ji ku ko dégg ku nekk, maa ngi lay jégalu. Yaa ma posé question, moo tax ma lay tontu.
Maa lay posé, waaw.
Man maa ne Sëñ Murtala borom Nuurul Asraar, Alima Gaajo, bu fekkee denc guñ ko, buñ ma woowee ma dekkal ko. Billaahi wallaahi taalaahi, barki Cheikhuna Ahmad al Xadim mi nga xam ne góoma la dul moom, barki kaamilu Alxuraan bi, buñ ma woowee dekkaliwu ma Alima mii, ñu tëj ma si kaso bi. Mohamed, waxuma la waxi caaxaan de.
Waaw, dëgg la. Ma laaj la benn mbir, mën nga maa may ma laaj la lu ma neex wala?
Bu ma si mënee tontu rek, dinaa la tontu.
Yow nga baal ma, kon yow sa lépp ñëw na, yow c'est bon, yow sa lépp ñëw na.
Waaw.
Wax bi mooy ndax yow.
Dara daluma, maa la gën a wér, Mohamed. Yow da nga maye, da nga weddi ne Yàlla day maye, weddi nga loolu.
Ba léegi waxuma la ko de.
Est-ce que fan yii amul ko fi taxaw daana bu nit dikkee reyloo ma nit ma rey ko, te man mën naa kaa waat si Yàlla, am na si ñoo xam ne tey jii buñ bu leen neexoon yow doo fanaan, yow Mohamed.
Loolu après naa ci tontu, waaye kon sëriñ bi, kon li nga wax noonu nga répété waat ko nii, dafa am lenn lu may jàngal, mooy ne kon da nga wax ne suñ borom bi dalaa may ne yow nga mën a dekkil doomu aadama. À part may nga dekkil doomu aadama ca la nga xam ne moom nga wax ne moom nga man, lan ak lan nga mënaat?
Mboolem lu waay jàngoro ju waay yor ak lum rëy rëy, su dikkee ma saafara ko, te samay mbir man du weesu 24 heures, ak aajo jum rëy rëy rek nag laal wax.
Man de damaa am benn problème, te man boo ma ko fajalee, wax dëgg Yàlla, ci fii ci live bi ñëpp di ma seetaan, nga man ko, wallahi ma jaay lépp lu ma yor ci àdduna jox la ko.
Incha Allah.
Déet, mën naa ko wax fii kay.
Aca bismillah, vas-y.
Ok, loolu nag dama koy wax fii ñëpp di dégg. Jàngoro nag kenn du ko wax ci live, waaye naa ko wax parce que dama bëgg nag lii nag, wax dëgg Yàlla, nit ñi ma xam ko, ma xam ne nag lii mooy dëgg. Waaye nag li ma gën a bëgg moo yoon sama yaay. Sama yaay moom dafa génn àddina, waaye yaakaar naa ne ni yow sax wax nga ne mën ngaa dekkil doomu aadama wala?
Mouhamed, loolu wax naa ko ay yoon yoon, waaye dama ne la wax ji ngay wax sa yaay ay dekkile yooyu du mos tontuwaat, yooyu pare naa si.
Waaw, ok, kon sama yaay moom kon duñu wax ci waxam. Léegi man Dafa am loo xam ne dama ko am te dama bëggoon nga defal ma ko léegi nii, bu fekkee mën nga ko nekk, mën na nekk.
Muy lan?
Dama am doom joo xam ne nii du dox.
Mënut a dox.
Déedéet, te mi ngi fee tëdd. Waaw.
Mohamed.
Waaw, loolu képp la.
Man am na si yoo xam ne du ma baaxee di ko waxee si ay télé. Am na secret yoo xam ne du ma ko waxee si ay télé. Man nag dama lay jox garantie, bu live bi jeexee. Bu fekkee am nga mbokk mu nekk Sénégal, na ñëw ñu dem commissariat bu ko gën a neex si àdduna bi ñu signé. Li ma lay laaj dinaa la ko laaj. Nga teg ko si taabal ji, bul ma ko joxagum de, jox leen ko ñoom ñu teeku. 24 heures laa la may, bu jugut dox. Foo xam ñu dem fa mën ak yow. Loolu doy na la.
Waaw, loolu doy na ma. Man na nga maa yow da ngay seet.
Bu baax.
Sama doom ji nga xam ne nii moom la tànk yi dul jug, lan nga ma mën a wax ci moom ci instant yi?
Fii maanaam seet taxuma fee ñëw. Bu fekkee seet dëgg nga bëgg. Nga déglu ma, seet taxuma fee ñëw. Bu fekkee seet dëgg nga bëgg, ma wax la ba wax la suur bi ngay faatu. Wax la ba wax la sa avenir ak li dellu li nekkoon sa ginnaaw te weesu ak li ñëw sa kanam, wax la ko. Live bi jeexee contact ma.
Ok, wulaahi bi jeex naa la contact. Sëriñ bi, lenn dinaa ko bëgg tamit laaj la ko, mooy ne sëriñ bi, gis nga ñu bari fii li ngay wax amul kenn ku ko gëm. Lu tax nga jàpp ne kenn gëmul li ngay wax? Ndax lu ñu mënul teg suñu bët ci la nga wax, gëm suñu borom bi tamit ci lam wax ci wàllu dekki. Tey nga toog fii, àddina bi yëpp di la seetaan, nga mën ñoo toog, nit ñi di la déglu, nga ne mën ngaa dekkil doomu aadama. Jàppoo ne wax ji nga wax nii wax ju rëy la.
Man
Te képp ku la dégg, est-ce que may ma rek, est-ce que ku la dégg, est-ce que dina wax ne comme question bi ma la laaj, est-ce que yow sa lépp ñëw na?
Dama lay wax daal ne la man nit ñi bàyyiwuma leen xel. Taxuñu may liggéey, taxuñu man may génn ci internet di wax. Sama wax ji, ku ko gëm yow la concerné, ku ko gëmut yow la concerné. Kuy laam-laamee ba xam wér naa wala wéruma, yow loolu engagé. Waaye li ma bëgg a def man maa ngi koy def. Li ma bëgg a wax maa ngi koy wax.
Mais kon yow ci wax rek nga yem, waaye doo jëf. Li ngay wax ni da nga koy wax pour buzz wala da nga koy wax noonu pour ay kaf la? Li ngay wax ni ay kaf la wala?
Dégg la ma la wax, nee naa la man ba may am buzz du tey. Am ma jotu buzz, Mouhamed. Am ma jotu nit ñi dégg leen sëriñ bi li mu wax, wala diw moo tax muy wax, wala buzz la bëgg, wala alal. Loolu taxumaa jóg. Bu fekkee alal képp ma ñor, xam naa ne nu ñu koy wutee lu bokkut ak génn si réseaux sociaux yi di wax, di taf ay nit di wax. Non, non, am ma jot kooku. Mbokki alima nag, li may wax man dama koy wax ñëpp di ko dégg. Na ma ñëpp jéggal, na ma ñëpp jéggal te baal ma àq, ndax am nañ droit. Tey jii buñ ma tëj woon damay nangu, ndax maa tooñ, maa jël photo jàmbur, maa ko taf. Doomu aadama yi nag bari nañu ma taf, waaye daal li ma mën a wax te man kaa xam mooy maa ngi leen di jéggalu te di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, ku mu fa fekk ak ña ko fay fekk. Li ma man daal laa génnoon doon ko wax, muy man ngaa dékkal nit, nee naa leen waaw, te dañ maa tere woon sax na ma bul si waxati, waaye li nga ma laaj si kaw laay bi moo tax faaw ma toon la, Mouhamed.
Waaw, loolu dëgg la.
Mbokk yi, def naa vidéo ay yoon yoon di wax ci coupe bi. Nee naa waa Maroc, waa FIFA dañoo laajte waat coupe bi pour lan? Aj série pour lan? Aj Pape Thiaw ak Mendy mi nga xam ne moo doon góol Sénégal, Pape Thiaw mi nga xam ne mooy entraîneur bi, ngir lan? Série yi mu woo na génn leen terrain bi ak Mendy mi si bokk. May wax daan ne nag coupe bi, entraîneur Maroc bi ak waa FIFA réeréwuñ ci genn kàddu, lépp luñ nas rek ñoom ñoo ko ànd, Yàlla xam na ko. Te damay wax ne maanaam coupe bii nga xam ne moom la ñuy laajte, bis buñ ko joxee ba waxtaan amaan ñu delloo ko waa Sénégal, loxo yi ñu ko njëkkatal borom du wàcc, borom faatu. Lii moom maa ko wax moom, dara du ko dindi.
Kon yow da nga ne coupe bi buñ ko demoon ba ñu joxe ko waa Sénégal, ba ñu tee, ba ñu jox ko ñee, ñi tee ko seen loxo, ka koy teewaat ci loxoom day génn àddina.
Damaa wax man maa ne waa FIFA ak waa Maroc réeré wuñ ci ay kàddu. Aj ñi aj séeréeg Mendy ak Pape Thiaw dara ñor leen, kubbee leen ñor. Te coupe bi dama ne lañ say def, def nañ ko bu yàgg. Te dama ne la waa Maroc bu ñu leen joxee coupe bi ba waxtaan am, ñu waxtaan ak ñoom bañ delloowaat waa Sénégal coupe bi, ñu bari dinañ wàccub liggéey. Lii maa ko wax.
Foo ko teg?
Si xam-xam ak gis ko.
Nga wax sànq ne su ma la bàyyee, da nga ne léegi nii am na di soo ma seetalee dig ma dem ba wax ma ni kañ laay faatu.
Ban suur ngay faatu, waaw.
Non, defal naa nag, man nag foofu damay def entre parenthèses, man nag ku ragal dee laa, waaye waxu faatu ma bul ma ko ci wax et bugguma xam kañ laay dee. Mais yow kon yow xam nga kañ ngay dee yow?
Man? Waaw.
An sa papa mi ngi dund?
Mi ngi dund kay.
Sa yaay mi ngi dund?
Mi ngi dund, waaw.
Yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér ci barke Alquranul Karim. Sëriñ Nourou, tey nga wax wax ji nga wax nii, dem nga Maroc tamit, ndax waa fédération dañ laa fay ba ngay dem, ñoo la jëndal billet wala sa yëfu bopp nga demee?
Man waa fédération bi joxuñu ma xaalis. Fayuñu ma si kaan bi, amul benn dërëm buñ ko yëkkati teg ko sama loxo. Waaye nag da nga xam ne coupe bi li tax mu ñëw man la, loolu moom naka doomu aadama yépp xam, mu neex leen ak mu naqari leen si bokk yam.
Maa ngi jégalu nag, maa ngi jégalu bu baax ci reetaan bi. Coupe bi kon yow yaa tax mu ñëw, du joueur yi de.
Coupe bi aha kay. De bu séeri nekkul woon si biir terrain bi, est-ce que li am dina am? Waaye dama naan la tax ñu naan gàllaaj dëgg ak mystique ak coow li li muy bari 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 lépp. Maa tax coupe bi ñëw Sénégal, lii koy maa ko wax. Te kama fay moom fay na ma, liggéeyal naa li may liggéey te ñu bari yëguñ ko. Damay wax li gën a garaaw nga xam ne doomu aadama yi ñi ngi ko doon laam-laamee fan yii yëpp. Entraîneur Maroc bi man fay na ma 60 millions pour ma ñëw liggéeyal leen, man maa bañ, ndax sama réew mi duma ko boole benn réew, xalaatuma ko.
Wa ya'lamu alayhi al-kadhibu mooy lan?
Dégguma.
Al-kadhibu mooy lan?
Mooy fen.
Ah, dafa xaraam ci mukallaf de wala?
Damaa fen na.
Déedéet, dama lay laaj ndax dafa xaraam ci mukallaf.
Non, xoola Mouhamed, man amuma problème de. Man Xoolal loo ma dañuy waxtaan.
Déedéet.
Loo ma bëgg a laaj. Loo ma bëgg a laaj wala nga bëgg ma kaa wax. Nee ma Sëñ Mourtala ba ma la xam nga ne ma nangam ak nangam.
Waaw, man nag dama dul doxee noonu, man damay doxee ak respect ci doomu aadama ak ku mën a doon, ndax lu ma bëggul ñu wax ma ko duma ko wax doomu aadama.
Non, waaye boo nee kasab ñëpp xam nañ ñu doon. Léegi man wax ji ma wax nii, man bëgguma kenn ku gëm. Man Mouhamed wax naa la ko, nee naa la lépp lu ma fi wax nañ jublu samay kàddu. Bëgguma ku ma gëm.
Léegi sama yaay dafa ma doon wax
ma ñaan doo soxla ma alali doomu aadama, maa ngi sant Yàlla. Waaye dama lépp loo ma laaj bu doonee dëgg dama naa la dëgg la, bu doonu dëgg ma ne la du dëgg.
sama yaay Waaw, ma ne sama yaay daf ma, sama yaay yàlla na ko Yàlla yërëm, daf ma doon wax ne ma wax ju rafet sarax la. Donc dama laa laaj ndax alkazib xam nga ko, nga ne ma waaw mooy fen. Ma ne la est-ce que xam nga ne dafa xaram ci mukallaf? Damay laaj rek, nga ne ma waaw wala déet.
Dafa xaram.
Waaw, léegi loolu dafa xaram mbaa yow est-ce que yow di ngay def lenn lu xaram? Di nga koy def?
Jaam laa nag, jaam laa de, damay waaw, jaam laa.
Jaam nga. Léegi kon li nga wax nii Li nga wax nii lépp weesu nii, est-ce que dëgg la?
Simple laa rek. Lu wér.
Moo benn amul benn lu xaraam loo ci def?
Déedéet, lépp dëgg la te lépp man la engagé. Ku mën a gëm gëm, ku mënta gëm nga bàyyi.
Mas ngaa dugg kaso?
Man waaw.
Lu tax nga dugg kaso? Xam nga question bi lu tax ma laaj la ko? Lu tax nga dugg kaso?
Mbirum xaalis ku ma jotaloon, benn femme bu ma jotaloon. Waaye nag avant may génn nañ leen wax la ko dal, faatu na oto jaasi boppam mu dee. Man Mouhamed dama ne la su fekkee da ngaa wét li ma wax, mu woo ay mbokkam léegi si live bi ñuy dégg.
Woo leen.
Numéro bi fii la nekk de, nu may def ba jël ko?
Numéro ban?
Numéro bi sama beneen téléphone bi la nekk de bi may live.
Téléphone bi ngay live la nekk.
Waaw.
Mbaa doo ko jël daw wàcc dem.
Mouhamed dan lay daw.
Ah, nit ñi de dañuy wax ne Mouhamed dama ko ragal bu toogee di ma poser question comme ki ma invité woon dem. Eh, astaghfirullah, sama gars yi baal leen ma. Kia invité mi ngeen mënoon wax ma invité ko, invité naa ko. Moom daf ma ragal, dafa ragal toog fii di nee na dafa nee na du ñëw. Donc ngeen xam ko du man, woo naa ko comme numéro bi ngeen ma joxoon, jot naa ko téléphone, ma invité ko pour laaj ko ndax li mu doon wax dëgg la wala déet. Donc lank la def ne du ñëw. Xaw ma lu tax ñëw nag, wax dëgg Yàlla ay question rek laa koy posé.
Waaw, gars yi ne mën nga man bu la neexee mën ngaa jël numéro bi, mën ngaa jël numéro bi de. Dafay woo ki nga xam ne nii moom mbokk ñi nga xam ne nii mooy ndaw si ko dugaloon kaso. Ndaw soosu oto mooy bi mu ko dugalee kaso, ndaw si dafa mujjee génn àddina, oto moo jaar ci kawam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziare, Cheikh bi.
Waaleykum.
Naka coono yi?
Naa def, yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Yow yaay magi Ndeye Fatou Diop mi ma dugaloon kaso Diourbel?
Waaw, man la. Waaw, lan la woon?
Non, dafa am question bu ma la laaj rek, te maa ngi ñaan bu ma la si laajee nga tontu ma.
Waaw, baax na, lan la woon?
Ndaw si mi ngi dund wala dundut? Loolu laay laaj.
Ah, kon yow def nga li ngay def kay ba sànq doomi jàmm kay.
Non, cheikh bi, maa ngi dama lay ñaan rek, dafa am ñoo xam ne ñoo may seetaan, dama laa laaj rek, tontu ma waaw wala déet, après dinaa la woo ndax dafa am lu tax ma lay woo.
Waaw, dafa mujjee ñàkk bakkan. Waaw, loolu, waaw, loolu la.
Waa sëriñ bi, man dafa am lu ma jaaxal. Man koo xam ne nii ki nga woo nii mooy magu ki nga xam ne nii dafa génn àddina, ki la tëjlu woon kaso bi, loolu nga wax. Waaw, li ma jaaxal mooy man dama koy génnee ci contexte tey sama mag bu jigéen am koo xam ne nii nan laa mën a, c'est-à-dire sama mag bu jigéen génn àddina, ki nga xam ne nii moom moo ko trian ba mu dugg ci kaso bi, ñi tëj ko fa, di ma woo téléphone.
Non, bul ne trian.
Ah, baal ma kon, baal ma, maa ngi jégalu. Non, niñ ma ko waxee la moo tax. Bon, ki la dugal ci kaso ba. Tey nga woo ko, moom mu jël la, man nga ji woo ma, ma jël la, di la wax wax ji ma wax la, comme dafa mel ni yow yaa ko nee na yaa ko def li nga koy def. Lii du dil, est-ce que du dil?
Cheikh bi nag, xam nga lii sax moo tax bëgguma ko woon woo, ndax man uma jot di woo kenn sama téléphone bi.
Yow yaa ne ma ma laaj, yaa ne ma ma laaj la.
Waa, déglu ma, bu fekkee man dama ne la mën naa kaa woo, nga accepté ma ko, ma woo mu wax li muy wax, nga ne est-ce que du deal? Man loolu du ma mën a àggale waxtaan bi, ndax man uma jot toog fii di wax loo xam ne ay fen la wala ki nar. Ndaw si damaa dugal kaso, ma nekk instruction, tëdd 3 mois, ñu woo ma enquête, ma dem wax ni mu demee. Yaa ngi may dégg bu baax?
Maa ngi déglu, damaa am fii ordinateur, maa ngi déglu, maa ngi déglu.
4 mois yoo xam ne matul laa def si kaso bi. Mbokkoom yi nga xam ne am nañ samay numéro te yëgoon nañ cool yi sama diggante man ak moom. Ndax bi ñu ma jàppee, réseaux sociaux yi ñu bari yëg nañ ko. Bi ma génnee, ñu ñëw sama kër ne dañ may jéggalu ngir lan def gi ñaawteef gi mu def, ma leen du man. Dafa am loo xam ne nag live la, du ma si dugg.
Merci Barbi Junior.
Du ma si dugg, live la, am na si yoo xam ne du ma si dugg di si xóotal, waaye dama lay wax ne la Mouhamed, man ku ma xamul ku nekk danga may woowee ee, te képp ku ma tooñ nag damay fayu.
Kon ne xaaral ma wooye la man damay bañ a tooñ parce que man damaa ragal gaaw a, man damaa ragal dee parce que sama dund gi dafa neex.
Mohamed, doomu aadama yi may seetaan ñoo tax may wax. Képp ku ma waxal loo ma wurta wax, wala nga def ma loo ma wurta def, damay fayantoo, na leer. Du ma tooñ kenn, sama yoon nekkul si kenn nag, na leer. Lii laa gëm man lii.
Lenn de dina leen Lenn de dina leen ko wax.
ku ma tooñ may fayu.
Yéen ñi commentaire ak di reetaan, moytu leen kii lim leen di wax nag. Loolu rek laa am lu mu leen di wax de. Moom damaa ragal de. Waaw, léegi sëñ bi, dafa am leneen loo xam ne nii lu ma jaaxal la. Beneen bi mooy nga ne mas ngaa dugg kaso ci loolu, te yow kaso bi métti woon na de wala?
Non, man de kaso bi wax dëgg Yàlla méttiwul si man. Xëy na nag liberté moom lu waaye jëndee jar na ko, waaye man méttiwul si man.
Ñi la lay tëj di la tëjji comme ni ñuy def ñëpp.
Waaw, kaso moom comme na fa ñëpp di nekk rek, kenn ku nekk sambur ba ngay nekk. Bu cour génn, bu cour jotee ñëppay génn grand cour.
Bu dugg jotee ñëpp fatuwaat.
Mais bëggoon ngaa génn nag lool, waaye mënul nekk.
Waaw, fii déet, loolu kay bit la fanaan ba xam bëggoon naa génn.
Waaw.
Ak maa bëggoon a génn, waaye bëgg a génn gi bëgg a génn lépp, maa ngi kontaan kontaan boo xam ne xam naa ne am na luy waaj a xew, te loolu boo xewee ay mbokki ndaw si dañ teg seen loxo seen gémmiñ.
Waaw, yow nga am loo bëgg, te yow lu nit bëgg yaa ngi ko koy defal, ba mën nga ko defal, luy waaj a ñëw mën nga koo xam. Léegi yow sa wàllu bopp gis nga, est-ce que gisoo woon, gisoon nga yow jamono ji nga xam ne yow xamoon nga di nga dugg kaso? Xamoo ko woon loolu
Waaw, ndax xam li tax man nangu sabab bi, nangu dogal bi ki ma yaakaar, man gëm ko, doyloo ko, mu gënal ma ñëpp, gënal ma lépp, dafa dugg kaso.
Ok, mais xamoon nga ne yow da ngay dugg kaso yow kon?
Ba xam xamoon naa ko.
Waaw.
Man tëdd naa ay weer si ginnaaw, ñu ne ma yow mii di nga dugg kaso bërëb sàngam, te ndaw benn xale bu jigéen ngay jotel, te nangam ak nangam la. Du ma si def benn pexe nag, du ma si def benn pexe, ay bàyyi Yàlla ñëw ak dogalam, ma nekk si li ma war a nekk.
Ñi nekk ci live bi nii
Bu fekkoon carrément bañ faa dugg képp moom tax a jóg.
Ñi nekk ci live bi yëpp di ñuy seetaan. Ñoom ñëpp ñi tey ñu ci bari ci ñoom xam nga ni tey lu leen war a dal suba.
Ñi nekk si live bi.
Waaw.
Xam naa ko, waaye du ma si ñëpp sama gémmiñ di ko wax.
Non, waxuma la sax ndax di nga ko wax.
Dama ne la yow mii rek li la war a dal bu ñoppee nii, wala loo xam ne maanaam war naa ñëw si yow, wala lu wut la ñëw si yow, wala loo xam ne war na laa arrivé, wala mu doon loo xam ne doomu aadama koy jëf leen sa diggante yak ñoom. Am na lu bari lu ma si xam, waaye du ma ñëpp sama gémmiñ di ko wax si live bi.
Ah, pour gis ma nii rek mën nga koo xam.
Xanaa dégg li ma la wax.
Maa ngi déglu.
Bu ma neexoon nii mën naa di la seetal, di la wax ay bal te doo ko dindi. Ay du ma ko def si kaw live lañ nekk ba ñopp.
Waaw, Non, te defal man loolu laa bëgg nag, man nag live bi nag damaa bëgg ñëpp di dégg li ma la ngay wax nag ci man.
Waaye Mouhamed, man fii.
Man wallahi azim, wuy ma, bu dee dëgg gi barke salaatul fatiha ak sëriñ Babacar Sy bi ma gëm, bu dee dëgg fii laay toog, ñëpp xam nañ sama dëggu, fii laay toog ne leen lim ma wax da wax dëgg Yàlla dëgg la, wax ma ci ñaar wala ñett rek.
Mouhamed, xanaa doo dégg.
Ah.
Xanaa doo dégg li ma la wax? Dama ne la fii seetal doomu aadama man taxumaa yëg si kaw live bii. Bu fekkee seet nga bëgg seet bu leer. Bu live bi jeexee nga seet si ma.
Waaw, loolu am na. Et dafa am lenn loo xam ne nii bëgg nañ koo xam. Da nga ne ginnaaw loolu nga man lépp ci wax nit lim mën a la nga ko ci kañ lay dee, ci dekkil doomu aadama, ci wax nit lépp lu ñëwagul nga xam ko, te nga jàng alquran. Loolu est-ce que nekkul kenn képp lañ ko jagleel muy suñu borom?
Suñu borom nag daa bind ay nitam ba noppi, am lu mu leen jox bàyyi leen ko. Doomu aadama gi suñu borom dina ko bind mu doon nit comme ni nga doonee yow nit nii, di xam looy xamut, di gis loo gisut.
Kon loo bëgg wax foofu?
Mohamed. Ñun ku ñu jàppee gone ku nekk yow yaa doon gone. Ñun suñu wax ji ñuy wax, amul kenn koo xam ne bëgg nañ nga dégg ko ba koy déglu ba koy bàyyi xel wala nga si tontu, amuñ jot googu. Te nag
waaye da
doomu aadama yi ñoo am jot di ñu taf ñun, waaye ñun sëriñ si amuñ jot kenn, barke alxuraan.
Waaye kii